Fii ci Sénégal, ñiy jàng arab ba am ci lijaase, jafe-jafe yu mag la ñuy jànkonteel. 10,002 ci ñoom, bu ñuy xayma diggante 2014 ak 2020, amuñu liggéey gannaaw ba ñu jotee ci seen lijaasa. Gis nañ nag li ci gën a fës ci loolu, la ko waral mooy làkkum tubaab bi nga xam ni duñ koy faral di mën, ba tax na duñ leen di mën a faral di dugal ci administration que ñoomin seen gannaaw seen baccalauréat arabe ak leneen luñ ci mënti toftal. Conseil des ministres waxtaane nañ bu mujj bi, waxtaane nañ jafe-jafe yooyu. Aminata Mbare Sow, Amadou Ba.
El Hadj Bassirou Sow moom ab arabisant la, ci la amee ay diplôme am. Tey jëlee mu xamle ni lu ko jëlee atum 2014 ba 2020, ëpp nañu 12 000 ci ay xale yoo xam ni dañoo am ay diplôme ci wàllu arab, waaye jafe na ci ñoom ñu am liggéey.
Depuis 2014 ba léegi, 2014 2020, 12 000 demandeurs d'emploi, te ñëpp diggante 2014 ak 2020 bii la ñu am seen bac reconnu par l'État. 12 000 yooyu, ku ci nekk, ñi ci ëpp ay ndaw lañu. Kenn ci amul lu ëpp 35 ans. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi ci marché bi te kenn amu ci liggéey.
Jafe-jafe jooyu tamit mu nemmeeku ci wàllu njàng mu kawe mi, ñoom ñooñee am bac arabe, bu ñu demee université dañuy am ay jafe-jafe yu metti.
Am nañu possibilité orientée au niveau de l'université, mais nombre bu tuuti la. Mais problème bi ci am mooy bu ñu demee ba foofu dañu am problème français. Ñu gis ne nag ci point yi ñu ko def, war nañu leen defal ay année de préparatoire ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla bu ñu demee université yenn jafe-jafe français yi duñ ko am. Yeneen ñi dañ leen a orienté woon ci école privée yi. École privée yi, boo fa demee, marketing, communication commerciale lañ fay jàngale, loo xamante ne ñoom musuñu koo jàng, te en même temps langue bi ñu leen fay jàngale langue française la, te ñoom arabe la ñu jàng. Muy ay problème yu bare bare, madame, yoo xam ne dañ ko résumé ci 19 poñ yoo xamante ne bu ci nekk rek buñ ko réglé rek solution day am.
Lenn la ñuy faral di def mooy concours bi nga xam ni day jël ay élèves maîtres.
Benn liggéey lañ fi mun a mooy CREM bi, concours élève maître bi nga xamante ministère de l'éducation mu ngi koy organiser. À part loolu, amul benn opportunité bu arabisant yi am pour dund, pour dugg fa. Du emploi, du dara, du qualification, du formation professionnelle.
Moom El Hadj Bassirou Sow mu jàpp ni système éducation bu Sénégal nu mu demee jëlul en compte lii di préoccupation ñi nga xam ne dañu am seen diplôme ci wàllu arab.
Mooy système bi ni ñu ko tëggee, maanaam ni ñu ko tëggee moom dafa nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ne ñoo jàng arabe permettre leen ñu mën cee liggéey. Kon système boobu foog ñu xoolaat ko, maanaam ñu insérer leen, xool ministère concerné ak direction concernée, ñu xool ban discrimination positive boo xamante ne la ñuy defal arabisants yi.
Poñ yooyu nag ñu daal di koy sumb ci benn mémorandum, daal di koy jox njiitu réew mi. Ci noonu njiitu réew mi ci conseil des ministres bi nga xam ni am na démb nee na bépp direction ak bépp ministère boo xam ni war nga ci def jéego ngir ñi nga xam ne dañoo am diplôme ci wàllu arabe ñu mën a am insertion professionnelle, mën a tamit wéyal seen jàng.